والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan. Ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind bi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di sant bu baax sëñ Muntaxa Basiru, te ñaan Yàlla guddal fanam, may ko wér, tal ak fekke, ba yi mu sumb yépp, Yàlla na Yàlla def ci barke Sëriñ Touba Mbàkke mu àggale ko ci jàmm. Ñu dolliwaat di ko santaat ci confiance bi nga xamante ni daf koy yëkkati teg ko ci loxol Abdou Lahad Ka mi nga xamante ni mooy directeur général Touba Matériaux. Moom it Abdou Lahad Ka it ñu wàññeeku it di ko santaat ngir bi ko sëñ Muntaxa tànnee ci biir taalibe yi, mu nekk tànneef boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ci gërëm sëriñ bi. Moom it mu def ci loo xamante ni kenn ku ci nekk mu jox la sa wàccuwaay. Jël na liggéey bu toll nii teg ko ci loxol Abdou Lahad Ka, jox ko délai, te it nag bàyyi lu ko dara. Lépp lu mu soxla mi ngi topp ci ginnaawam, te lu ci nekk nit mu ne la gën rek laa bëgg, la gën laa bëgg. Ba exemple xëy na dinaa ci àgg ci biir, waaye mooy exemple ci charpente métallique yi nga xamante ni moo jëm ci amphithéâtre 1500 places bi ak ci restaurant bi. Dem nañ ba ci biir, dañoo réviser waat situation bi, defaraat charpente boo xamante ni biñ ko di liggéeyee ba pare sax, architecte bi ñu ñëw dañu kii sax jaratul def faux plafond, ndax taaru bu mu taaru, wér bi mu wér. Bureau de contrôle bi ñu tuddee SCAC international, nga xamante ni dara du ko rëcc. Dañoo xarañ ba nga xamante ni dara du leen rëcc. Jël nañ seen benn ndaw bàyyi ko ci biir chantier bi, bëccëg, suba, ngoon mi ngi fi, kenn du def dara te woowuloo ko mu ñëw. Maître d'œuvre bi nga xamante ni moom mooy architecte yi, jël seen i représentant teg fi, te yooyu yëpp ñu ngi ko teg ci ndigalu ki nga xamante ni mooy coordonnateur bi, ñu di ko sant di ko gërëm, muy Maam Thierno Mbacke mu sëñ Moustapha Bassirou. Donc wax dëgg Yàlla, liggéey bi ci encadrement ñu ngi koy rafetlu bu baax. Mais bu ñu tolloo tey jii nag, li ñu leen mën a expliquer rek mooy tolluwaayu liggéey bi ci avancement bi ak ci organisation yi nga xamante ne Abdou Lahad Ka jël na ko. Te it aussi vraiment ñu di ko santaat di ko gërëm, parce que ñun, nous ne sommes que des techniciens. Te it aussi dañoo jaar ci chantier yu bari, jaar ci entreprise yu bari, loo xamante ne lu ne dund nañ ko, mais terewul bi ñu ñëwee fii, yu ci baree bare bare dafa mel ni dañ commencé waat di jàngaat, parce que lu ci nekk buñ ko tàmbalee dina ci ànd ak ñun, rawatina buñ ko defalee planning. Buñ ko defalee ay planning, day wàññeeku, di ko xool, di ko saytu, di ci waxtaan ak ñi mu war a waxtaan ba pare demande ñu ay plan d'action. Plan d'action yi nag am na côté financier, am na côté ressources humaines. Ba nga xamante ni financier bi moom, wax dëgg Yàlla matale na ko. Bi ci des nag mooy nombre d'ouvriers yi nga xamante ni ci corps de métier bu mu ciy manti doon, surtout fii ñu toll nga xamante ni ci tolluwaayu liggéey bi muy affaire seconde œuvre ak lot technique yi dafa sensible trop, parce que ba ñu toll ci gros œuvre bi lañ ci waroon a wax, wax nañ ko, lim ci waroon a def, def na ko, parce que ci lañ daan tudd ay centrale à béton, waxatuñ ko.
Ci lañ daan tudd ay laboratoire, waxatuñ ko. Ci lañ daan tudd ay toupie, waxatuñ ko. Ci lañ daan tudd ay pompe à béton yi yëkkati béton bi ba ay 26 mètres ci kaw, tuddatuñ ko. Ci lañ daan tudd méthodologie yi ñu daan taxawale, nga xamante ni dañ daan xëy ca jamono avant muy organiser wu, daan nañu xëy bu ñu amee 20 mètres cubes sax bari na. Mais fi mu nekk nii, instant bi ñu toll nii, taxaw nañu ba nga xamante ni fi mu nekk nii 150 mètres cubes, 200 mètres cubes def ko ci journée bi diggante 8 heures ak 17 heures, dafa mel ne kuy lekk kuy naan ndox rek ci ñun instant bi ñu toll nii. Donc nag ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax a baax Abdou Lahad Ka, di si sant nag Serigne Mountakha Mbacké. Instant bi ñu toll nii, ci côté avancement des travaux, am na ñetti zone yoo xamante ne Abdou Lahad Ka ci Touba Matériaux intervenir na fa, muy zone administration, zone Majalis ak zone UFR sciences islamiques et langue arabe. Zone bu ci nekk am na fa nombre de bâtiments yoo xamante ne bu ñu ko totalisé lépp dina nekk neuf bâtiments tey jii. Donc nag administration bi moom mooy dañoo tàmbalee d'abord sax ci Majalis, parce que loolu la ko sëñ bi santoon. Bi mu tàmbalee ci Majalis bi, am na fa ñeenti bâtiment. Ñetti bâtiment la yoo xamante ni benn bi dañ ko doubler, moo tax ñu def ko ñeent, mais ñetti bâtiment rek la. Benn bi benn bâtiment double la boo xamante ni mooy salle d'étude grand modèle boo xamante ni 4800 mètres carrés la. Tey jii gros œuvre bâtiment boobu rek actuellement mi ngi toll ci 90 % de travaux. Donc 10 % ci des yëpp ay finition la yoo xamante ni moom moo ci des rek yu ñu war a raccordement. Mu des second œuvre. Second œuvre bi mi ngi toll ci 30 %, parce que bâtiment témoin bi nga xamante ni ca la ñuy sukkandiku pour mën a defar gros second œuvre bi, boobu bâtiment témoin dinaa fa àgg, ma nga ci 75 %. Te it da ci am ay validation yoo xamante ni dañ ko war a def diggante carrelage, diggante plomberie, diggante électricité, diggante VMC ak diggante vidéosurveillance. Yooyu dafa nekk yoo xamante ni ay points yu sensible la yoo xamante ni dafa am bureau de contrôle, am bureau d'étude ñoo xamante ni dañuy war a daje pour ànd ak maître d'œuvre pour ñu mën a valider yooyu. Moo tax actuellement Majalis bi nga xamante ni fa laa tàmbalee, instant bi ñu toll nii mi ngi toll ci 30 % de second œuvre, mais gros œuvre mi ngi ci 90. Mu am fa beneen deuxième bâtiment boo xamante ni bâtiment salle d'étude la, mais petit modèle la, parce que mi ngi nekk 2400 mètres carrés. 2400 mètres carrés yooyu, gros œuvre am toll na ci 85 %, second œuvre bi toll ci 25 %. Ba pare mu am benn restaurant boo xamante ne 400 mètres carrés la. Restaurant bi gros œuvre am actuellement mi ngi toll ci 85 %. Charpente métallique bi nga xamante ni moo fa war a dem te ma tudd ko ci njëlbéen, charpente boobu liggéey nañ ko ba mu pare sur place ak tout avec les spécialistes et le personnel de Touba Matériaux. Liggéey nañ ko, bureau de contrôle SCAC international vérifié na ko ci fabrication bi, vérifié na ko ci pose bi. Actuellement li nga xamante ni moo ci des mooy ñu def ko toiture. Bi ñu demee ba toll ci toiture bi, Abdou Lahad Ka commandé woon na toiture bi au complet, mais biñ ko seetee, bureau de contrôle dañi toiture bi ñu indi dafa préféré ñu indi toiture boo xamante ni joxewaat yeneen prescription pour durabilité bâtiment bi, durabilité tôle yi. Moo tax actuellement fi mu nekk nii ñi nga am yeneen tôle yoo xamante ni ay spécial la suivant recommandation bureau de contrôle yooyu. Actuellement moom la Abdou Lahad Ka di préparé pour indi ko pour ñu teg toiture boobu le. Toiture boobu donc ça veut dire que charpente bi liggéey nañ ko 100 %, posé nañ ko, xadd ko rek moom moo ci des. Mais gros œuvre restaurant boobu moom mi ngi ci 85 %, parce que boo toituré ba pare nag ci ngay def say raccordement ak yu demee noonu. Foofu mooy Majalis. Boo fa jógee nag nga dem UFR sciences islamiques et langue arabe. Foofu la bâtiment témoin ba nekk, nga xamante ne dafa am silla gauche, silla milieu ak silla droite. Silla gauche bi moom lañ tuddee bâtiment témoin. Kooku gros œuvre mi ngi toll ci 99 %, amatu fa dara loo xamante ni bu dul raccordement yu sew sewaan, parce que pour wax 100 % ci bâtiment dafa xaw a jafe. Mais foofu la second œuvre am àgg 75 %. Ba aujourd'hui actuellement carrelage ba yëpp jeex na, électricité bi, gaine yeeg filerie bi yëpp jeex na. Li des mooy poser appareil, te kooku dañuy xaar ñu def première couche peinture. Beneen bi ci des muy aluminium, lépp monté nañ ko, monté nañu grille yi, xanaa ñuy xaar ascenseur yi nga xamante ni moom lañ fa prévoir pour war ko monter. Muy bâtiment témoin ba. Bi ci tegu moom mooy bâtiment Silla milieu. Bâtiment Silla milieu bi moom it comme bâtiment témoin la, 2400 mètres carrés la.
Moom it gros œuvre am ñoo tolloo, mi ngi ci 99 %. Second œuvre am mi ngi ci 70 %, parce que mooy bâtiment bi nga xamante ne moo sës ak bâtiment témoin bi, ce qui fait que lu ñu daan def ci bâtiment témoin bi rek ko def nañ ko foofu ci bâtiment boobule. Bi si tegu moom mooy bâtiment sur la droite, moom it 2800 mètres carrés la. Gros œuvre am mi ngi toll ci 80 %, second œuvre am mi ngi toll ci 40 %, parce que moom it donc ay validation lay xaar. Ginnaaw bu ñu jógee ci ñetti bâtiment yooyu nga xamante ne ñoo nekk ci UFR sciences islamiques et langue arabe, ñu dem léegi ci administration. Administration ba ñaari bâtiment moo fa nekk, muy rectorat bi ak bibliothèque bi. Rectorat bi tey jii mi ngi nekk bâtiment boo xamante ni 3600 mètres carrés la, yoo xamante ni ñetti niveau la, te tey jii lépp liggéey nañ ko ba mu des édicule, maanaam terrasse ba ca kaw moo fi des ak régler enduit extérieur. Donc bâtiment boobu tey jii actuellement rectorat bi mi ngi ci 90 % de gros œuvre. Mu des second œuvre bi nga xamante ni 30 % lañ ci defagum, parce que moom it dafa am ay vitrage yoo xamante ni dafa bari trop ak ascenseurs yi, loolu moom moo fa des. Ginnaaw loolu nag ñu dem ci bibliothèque bi. Bibliothèque bi à la base dafa nekkoon niveau yoo xamante ni six niveau la. Ginnaaw bi lañ ko xaajale ci digg bi, jël lenn li yóbbu ko kër xasida yi. Léegi bibliothèque bi ñu wàññi ko, def ko ñaari niveau. Donc prévoiroon nañu sous-sol, def RDC, def premier étage, def deuxième étage, mu nekk donc quatre niveaux yoo xamante ni dañ koy aménager, plus édicule ba nga xamante ni ma nga ca kaw. Donc foofu it nekk na bâtiment boo xamante ni wax dëgg Yàlla, instant bi ñu toll nii gros œuvre mi ngi toll ci 40 %, second œuvre bi mi ngi ci 15 %. Instant bi ñu toll nii moo fi bâtiment boo xamante ni moo fi laaj béton boo xamante ni foofu nag la centrale bi actuellement bi daan livré pour huit bâtiments, tey ji benn bâtiment rek lay defar. Abdou Lahad Ka demandé na planning spécial pour bâtiment boobu, demandé na plan d'action, tey jël na ay moyens teg fa ba nga xamante ni maximum bâtiment boo xamante ni ñi ci délai contractuel bi des nañ presque lu mat 9 mois, mais Abdou Lahad Ka nee na bëgg na fii ak 5 mois mu joxe bâtiment bi. Bâtiment yii fi des nag, huit bâtiments yi muy UFR sciences islamiques langue arabe, ñetti bâtiment ya fa nekk, ak majalis bi ñaari bâtiment ya fa nekk, ak restaurant bi, yooyu bâtiment fii ak 3 mois Abdou Lahad Ka jël na intention jox ko carrément sëriñ bi, parce que lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci électricité bi, lépp loo xamante ni mi ngi jëm ci plomberie bi, lépp li nga xamante ni mi ngi jëm ci second œuvre bi, à l'exception de VMC ak vidéo surveillance nga xamante ni yooyu dafa nekk cas yu spécial, yooyu yëpp bu yàggul la génn dëkk bi, ci biir confinement bi, dem ci dëkk la fa war yëpp mu jënd ko suivant prescription cahier de charge bi ak suivant it fiche technique yi nga xamante ni jot na ko jox bureau de contrôle ba ñu valider ko. Donc matériel boobu yëpp jënd na ko ba instant bi ñu toll nii conteneurs yi la ñuy xaar ñu ñëw, nga xamante ni montage rek moo fiy des. Am na ay partenaires yoo xamante ni mu doon partenaire Turquie ak partenaire u italien yi. Turquie yi moom ñu ngi leen soxla woon ci gros œuvre bi, italien yi ñoom lañ soxla nag ci aluminium bi ak second œuvre bi. Ñooñu it actuellement dañuy xaar conteneurs yi ñëw rek, bu boobaa ñoom it daañu egsi pour ñu mën a respecter délai 3 mois bi. Bâtiment bu ci nekk bu ngeen xoolee dañ ko wutal dossier boo xamante ni lépp lu ñu fa def rek dinañ ko fa def. Lépp loo xamante ni liggéey nañ ko ci ay PV ki, ci ay plan ki, ci ay détail d'exécution, ci ay planning, ci ay plan d'action, lépp dañ koy obligé dugal fii ba nga xamante ni bu ñu paree dossier yi yëpp dañ koy obligé yëkkati jox ko direction administrative. Ñoom nag bu boobaa ñu boole ko ñun ak suñu plan de récolement yi ñu leen wax sànq, ñoom ñu def un dossier administratif boole ko PV contrôle international bi pour ñu mën a am garantie décennale. Parce que université lay doon boo xamante ni wax dëgg Yàlla université d'appoint la. Te it ñuy tëjee suñuy kàddu di sant Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni mooy suñu wasila, mooy suñu référence, mooy suñu guide spirituel. Te it aussi wax dëgg Yàlla ñu di ko sant bu baax, tey ñaan Yàlla guddal fanam, yàggal ko fi, wéral ko. Te it aussi di sant nag ñi nga xamante ni ñooñu la ñu àndal, parce que it nag su ma nee suñu guide spirituel dinaa dolliwaat benn détail bu ndaw rek pour wane ni que chantier bi du ay murit rek ñoo fi liggéey, mais ñi fi liggéey yëpp ay doomi Sénégal lañu, ay doomu tarixa bu nekk ñi ngi fi. Ki ma leen doon wax sànq muy ingénieur bi ma leen di wax, muy ingénieur de suivi bi te xarañ lool, ñu di ko wax madame Faye, Ami Fay kooku suñu mbokk tijaan la, waaye wax dëgg Yàlla, macha Allah, gàcce ngàllaama. Kon nag fi mu nekk nii daal, ci gàttal daal, ñi ngi sant Abdou Lahad Ka mi nga xamante ne ñun mooy suñu référence. Wasalaam.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it, yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.